Tey ñu gis nga indi seen bu mag, seen xarit.
Waaw, sunu xalif lañ indi. Ñu naan géewaay daa am lu manqué, sa mbër du ko war a indiwaat muy roi des arènes. Siteu na taxaw rek, lu fay neex ñoo koy def si kàttanu Yàlla ak yonent.
Mais yow, fan nga teg loolu? Siteu nekk xale.
Déggoo li ma la xanaa.
Di ut si.
Yal mbin bi.
Réew mi kan la ñuy jooy? Di borom ndel bi.
Waaw.
Wax dëgg mooy borom ndel bi. Xanaa déggoo li ma la lay jot a borom ndel bee ñëw instant bi ñu toll. Siteu na taxaw rek, lu Lac de Guiers du bëre Siteu 5 minutes si stade bi si kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Ne Thiat, boo déggee Siteu mu ne damay weer Lac de Guiers comme géej.
Day weer lan?
Lac de Guiers. Ñu laaj ko mu ne man damaa fas yéene weer Lac de Guiers. Weer boobu, est-ce que Lac dina nangu Siteu taxaw bañ a bëre, mu bañ a attaqué Siteu?
Si kàttanu Yàlla ak yonent bi, Siteu, man Thiat bu wala maay wax, taxawal nga xaar, Lac de Guiers mooy def lu siy neex. Lac de Guiers yow ñu di bëre ay Siteu ay 5 minutes ay yooyu du léew doo jëmale fenn.
Ah.
Ah, yabu boobu. Lu fay neex moo koy def, wala yow déggul lu lay wax ni. Waaw, Lac de Guiers daa ñeme loolu, ay bëre ay 5 minutes yooyu noonu.
Mais Lac ci biir terrain, ci biir làmb.
Waaw.
Adversaire bu toll ni Siteu.
Waaw.
Gis nañ ñëw gis Lac am adversaire bu mel ni Siteu ci mbooloo laay wax, ndax nga taxaw ñu naan Siteu, public bi taxaw Siteu, Siteu, pression boobu ci Lac.
Lac de Guiers moo doon mbër mu xam ne sa baay na nga duy stade ba mu fees, si la xelam di gën a dal chaque jour. Seetlu lamb yi ma la wax yëpp. Ñun pas ñu loolu, ñun duy stade ba mu fees, su la xel di gën a dal. ñun boobaa lañ gën a mën a daan mbër.
Mais Siteu bi Mais Siteu daanaka adversaire bari Dalay daan ci Siteu bi, riir mi jóg taxaw Siteu, Siteu.
li ma la wax xanaa. Defuñu ko Boy Niang xanaa. Lac de Guiers daan Siteu fu mu nekk, Lac de Guiers da koy jàpp fël daan bokku doolee yamut.
Mais Siteu ak Boy Niang bokkuñu.
Waaye yow.
Siteu ak Boy Niang bokkuñu.
Départu 4x4 ak départ avion du benn de. Rirandoo leen boole rek.
Mais nee nañ comme ni muy def noonu lay def, bu ñëwee day taxaw rek bañ a bëri.
Yow bu loolu laay bañ di dégg ngeen koy dugal ci combat Lac de Guiers bi, loolu bokk bii, loolu bokk si.
Kon bii dina wute.
Xanaa déggul ma la, combat bi lu Lac de Guiers ay arrière rek ay yooyu, bii bokk si. Bii c'est attaque, c'est cogne, c'est gagne.
Eh.
Ah, déggul ma la wax, man Thiat bu Waalo maa ko wax. Loolu bokk si bii combat bu Lac de Guiers néewul bu muy sax ay nit niisel nii. Waaw, yow loolu bokkul.
Mais coowal jàmm gën, est-ce que attan ngeen ko?
Coowul cat tarkindaay.
Tarkindaa yi, Siteu, Siteu la.
Mu dëkk si table stade bi nga naan ma ko yéen ñaar yëpp nga yem fu ngeen dëkk, nga naan maay loolu luy coow.
Mais adversaire
Nee naa la Lac de Guiers balaa laa ma jéem a gën a neex mu dugal 5 si bordel si du stade ba mu fees, mu daan ko jël bu rëy jéeg ko jàll.
Eh.
Xanaa jégalu ma la wax.
Kon yéen xanaa da ngeen nar a andi ay supporter.
Yée, si kàttanu Yàlla lamb ji géej waaye day mobiliser stade bi, rus nañ mbër ji ëppal ñu fi dara, fi leen dëkk. Booy dañuy dox dugg luy loolu, mbër mi di fay ay centaine de millions di jënd ay biir. Ñun li wax mooy autorité géej waaye jàppale ko di moyen di lépp loolu da ciy gisee autorité yi jàppale la, ndax mbër mënu jël xaalisam financé lamb bay bëgg a dee bëgg a jënd ay biir, na ko autorité yi jàppale di ko gees.
Mais lag na nañ am na Mais lag na nañ am na xaalis.
Si lamb la bokk. Waaye déggoo lu ma la wax, waaye mais xaalis tamit lamb dafa métti, kenn du leen ko wax, lamb moo métti, da ko gars yi jàppale dongo si sot la bokk, sot la ko si cadre boobu ak mobilisation bi. Dinaa la déggee dafa néew ay nit, néewul ay nit de. Booy day ñëw ba stade duñ am ticket. Ñun waa Mbour Guédiawaye problème boobu lañ am, ñëpp tout problème boobu lañ am. Autorité war a génn di leen jox, duñ leen jox.
Moo tax
Fi may duggaatee rek mooy ki nga xam tey mooy Niang bu Ndaw def open press am.
Waa léegi message laay jàllale rek. Gis nga ful bu ñëwal Niang bu Ndaw si stade bi, su ko promoteur yi doolee si biir lu mel noonu mooy duggaat stade.
Mais tey gis nga li
Ñun suñu gox dañuy dund làmb, déggoo lu ma la wax. Ñaa ba muy woote arène nationale, kenn dana mën koo fe stade Amadou Barry, ñëpp tout dañ ne atu nun ko. Est-ce que yaa may dégg? Waaye ba Yàlla dogalee nii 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 nii, ah, ba ko Yàlla dogalee nii dafa du stade fees, na ko autorité yi jàppale ñu geesu ko nii. Waaw, loolu la, na ko gars yi jàppale doole ko.
Ay ci jaajëfal.
Ok.
Merci.